Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Bokk na ci point yi ñu jël pour bëgg ci taaliq, leeral ci, ndax ni ko usul yoon yi di waxee, laa yajuuzu taxirul bayaan an waqtil xaaja, moo tax ñu bëgg ci leeral, donte la bokkul woon ci débat bi, mais comme ñëw na fi rek dinañ ko jéem a leeral. Bi ci njëkk mooy diggante Xadir ak Moussa alayhim salaatu wasalaam. Mbokk mi ñu doon waxtaanal nee na Xadir ab waliyu la, ba sax loolu da ko askanee ne mooy li ëpp ci waxu borom xam-xam yi. Waaye Moussa moo nekkoon yonent, moo nekkoon saahibu sharia. Xëy na diggante Xadir ak Moussa defoon nañ ci aw waxtaan boo xam ne xaw naa gudd, xëy na mënoon nañ ko indi sax dugal ko, waaye damay bañ mu gën a yàgg, mais fii dinañ jéem a tënk suñ kéemtalaay kàttan. Li njëkk mooy Xadir, li gën a wér mooy yonentu la, du wali. Te loolu itam mooy waxu li ëpp ci borom xam-xam yi. Sufiyank yi kay ñoom ñooy wax ne Xadir waliyu la, waaye budul sufiyank yi ñu tuuti ñoo wax ne Xadir waliyu la. Waaye li ëpp ci borom xam-xam yi ci mufassiroon yi dañoo wax ne Xadiru yonentu la. Boo demee ci Alxurtubi loolu la def ci tafsiram, Abu Hayyan kadalika, Badruddin al Ayni day wax ne wal kalaamu fihi ala anwaa, nee na wax ci Xadir de ay façon la. Mu ne annawu thalith fi nubuwatihi fal jumhuru ala annahu nabiyun wa huwa saxiix. Nee na ñetteelu façon bi mooy Xadir dañ ne yonentu la, mu ne jumhur dañ ne yonentu la, te looloo wér. Kon Xadir ab yonentu la. Li koy tegtale nag bëri na trop. Bokk na ci yooyu mooy li borom bi wax ne fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina, mu fekk fa sunu jaam boo xam ne dañ koo jox ab yërmande bu bàyyeekoo ci ñun, wa allamnaahu min ladunna ilma, ñu xamal ko sunu xam-xam. Foofu loolu yonentu lay firi. Ar rahma ci boppam day firi yonentu ci ay aay yu bari, comme li borom bi wax ne ahum yaqsimuuna rahmata rabbik, ndax ñoom ñooy séddale sa yërmande borom. Te fekk ak yonentu la ci namoon, mooy ginnaaw bu waa Màkka doon wax ne lu tax lawlaa nuzila haadha alquranu ala rajulin min alqaryatayni azim, lu tee ñu wàccee woon alquran ci kenn ci góor ñi nekk ci ñaari dëkk yi. Borom bi ne waaw, ndax ñoom yërmande Yàlla ji muy nubuwa gi ñoom ñoo ko séddale ci ku leen neex. Kon li Yàlla wax ne ab sunu jaam boo xam ne jox nañ ko ab nubu, ab yërmande, xamal ko xam-xam bu bàyyeekoo fi ñun, loola mooy wane ne kooku yonentu la. Ñaareel ba mooy histoire Xadir ni ko Yàlla nettalee. Li Xadir def loolu kenn du ko teg ci wilaaya, maanaam bënn gaal goo xam ne mën ngaa jël risque rey ay nit wala sax nga rey bakkan carrément. Xanaa doone ma ab wali yu dañ koy ilham mu dem di rey nit, déedéet. Loolu moom borom xam-xam yi même bu ñuy wax ilham dañ naan ilham nag yeggul foofu, moom yeggul ci di rey bakkan. Kon la Xadir def bay rey bakkan, loolu moom lu ko Yàlla wax yu la. Kon loolu ab yonentu la. Moo tax Alxaafis Ibn Hajar day wax ne wa xaalibu axbaarihi ma Muusa hiya dallatu ala tasxiixi qawli man qaal innahu kaana nabiyan. Moom dajaa taalif téere Xaafis Ibn Hajar, mu ne li gën a bëri ci wax yi Xadir wax ak Muusa dafay tegtale ne kon Xadir ab yonentu la woon. Kadalika li ko Muusa wax ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, li Muusa wax Xadir na ko ndax duma la topp nga jàngal ma ci li la Yàlla xamal. Alxaafis Ibn Hajar mu ne naka la ab yonentu di toppee keneen ku dul yonentu? Loolu amul. Ab yonentu bu mu mën a doon, bu ko Yàlla yónnee ci aw nit, ñooñe dañ kaa war a topp, ñooñe dañ kaa war a topp. Xëy na am na yeneen yu bari yu koy tegtale, waaye bi ma ciy mujjee mooy li Xadir daaneelee wax ji, mooy wama faaltuhu an amri, lii ma def nag defuma ko ci sama ndigal, lii ma def defuma ko ci sama ndigal. Abu Hayyan ci tafsiram day wax ne li Xadir wax ne defuma ko ci sama ndigal mooy li ma bënn gaal gi, li ma rey xale bi, li ma taxawaatal miir bi, defuma ko ci sama ndigal, waaye Yàllaa ma ko digal. Mu ne wa haada yadulu ala annahu nabiyun uxiya ilayya, loolu day tegtal ne Xadir yónnentu la boo xam ne Yàlla da ko waxyu. Al-Qurtubi moom itam li Xadir wax ne wa ma faaltu an amri, ci tafsiram bi mu koy tafsir daf ne Wa yadulu ala nubuwatihi wa annaha yuha ilayhi bi takalif wal ahkam kama uhiya ila al anbiya alayhim salaam, gayra annahu laysa bi rasul. Al imaamul Qurtubi mu ne loolu de day tegtal ne Xadir yonentu la, dañ koy wax yu ba koy wax yu sax ay takaalif comme niñ koy wax yoo yeneen yonent yi, waaye nag Xadir du rasul, maanaam nabi la waaye du rasul, moom loolu la wax. Ibnu Kasir ci tafsiram ba tey mu ne lakinni umirtu bihi wa waqaftu alayhi fihi dalalatu liman qaala bi nubuwati Xadir alayhi salaam. Mu ne Xadir li mu wax ne def ma ko ci sama ndigal mooy li ma def dañ ma koo digal, ci liñ ma digal ci laa taxaw, moom laa def. Mu ne kon loolu day tegtale ñiy wax ne Xadir ab yonentu la. Kon ala kulli xaalin li gën a wér mooy Xadir ab yonentu la, loolu mooy li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi, te li koy tegtale bëri na torop. Amaa ñiy wax ne Xadir wali la, ñoom mënuñ lay wax lenn lu dul benn wax xëy na ci seen wax yi moo ci tane, mooy ñu ne Xadir inkaar gi ko Moussa inkaar, te ab yonentu du inkaar moroomu yonentu, loolu du wax ju dëgër. Lu tax du wax ju dëgër mooy Moussa lim doon inkaar ci Xadir xamu ko woon, te loolu lu normal la mu inkaar ko. Waaye Moussa ba mu demee ba xam inkaar googu da caa dëñ. Moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah day wax ne ñi bëgg a jël histoire Xadir ak Moussa di ci layee naan wëli yu mën naa def lu wuteeg li sharia def, mu ne loola ci boppam wax la joo xam ne wax ju yàqu la, ndax Moussa la Xadir doon def wuteewul ak sharia am. Xëy na Moussa dafa xamul woon fi ko Xadir teg, waaye bi ko Xadir waxee rek Moussa da koo nangu. Mu ne kon loolu wuteewul woon ak sharia Moussa. Ñaareel ba mooy yow mi bëgg a layee diggante Xadir ak Moussa ba tax nga ne yow da ngaa yor lu la Yàlla xamal, moo xam zawq nga ko tuddee wala kashfu, wala nga ne wali yu mën naa def lu wuteeg sharia. Waaye yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne Moussa ci boppam bu doon dund daa war a topp ci man, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam sharia am amul kenn ku sañ a wutee ak moom. Xam nga bu dee Moussa ak Xadir sax mën nañoo wax ne Moussa daa yor sharia boppam, Xadir yor sharia boppam, wala yonent yu njëkk yi dañ leen daan yónni ci seeni nit, waaye daawuñu leen yónni ci ñëpp. Mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko yónni ci ñëpp. Loolu moo tax daganul kenn di wutee ak moom. Borom bi ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Moytu ndiku leen di wuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su ngeen ko defee fitna dina leen dal wala mbugal mu metti. Kon daganul ci benn jullit muy wutee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na Umar ibn Xataab ne ko bu Moussa doon dund du dagan ci moom lu dul mu topp sama ginnaaw. Kon kenn warul wuteeg moom. Kon kenn mënul layee diggante Xadir ak Moussa pour wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Xadir mën nañoo wax ne yonentu la, en même temps mën nañu wax ne Yàlla yónniwul woon Moussa ci Xadir. Moo tax Moussa ba mu waxee ne ba bañ ko laajee ndax am na ku la gën a xam, mu ne non non, man maa fi ëpp xam-xam. Ci la ko Yàlla na ko ah boo demee ca Majma'ul Bahrayni am na sama jaam bu fa nekk moo la gën a xam. Moo tax Al-Hafiz Ibn Hajar mu ne kurul yonentu naka la mën a gën a xamee ab yonentu, loolu mëntu nekk. Waaye Moussa loolu day wane ne itam yónniwuñ ko woon ci Xadir, ndax bi mu ñëwee Xadir daf ne ko Moussa man la Moussa um banu Israil. Kon loolu day wane ne kon Moussa Xadir bokkuñu woon ñoom ñaar fu ñu nekk, mooy Moussa ci banu Israil lañ ko yónni woon, amma Xadir nag nekkul woon ci banu Israil. Kon kenn mëntu layee ci histoire Xadir bëkk ji tegtaloo ne yow da ngay def lu wuteeg sharia yonent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñëpp lañ ko yónni, kenn sañtu wutee ak moom. Ma leeralaat ko, kenn amul kenn ku sañ a wutee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi ci leeral yi nga xam ne bëggoon naa ko leeral mooy mbokk mi tudd na fi xadiisu Abi Hurayra, mooy bi ko seytaane ñëwee di sàcc ci liñ ko dénkoon, mu jàpp ko, mu wax ko ne ko daa am jafe-jafe njaboot ak nangam, mu bàyyi ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne ko dina ñëwaat. Nee na ma tëru ko mu ñëwaat, ma jàppaat ko, mu jàmbataat ma la ma jàmbatoon démb, ma bàyyiwaat ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne ko dina ñëwaat ci ñetteelu yoon ba mu ñëw. Abu Hurayra ne ko tey moom dama lay yóbbu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko ndax duma la jox lu gën nga may yóbbu foofu? Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko balaa ngay nelaw jàngal ayatul kursi yi, boo ko defee seytaane du la jege ba ngay xëy. Bi Abu Hurayra xëyee net li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko wax na dëgg waaye nag fenkat la. Mbokk mi nag daa mel ni tegtaloo ne ci loolu ne kon loolu seytaane moo ko xamal Abu Hurayra. Subhanallah. Maanaam bu fekkoon ne nit ki seetantal na wala sax bi ñuy wax sunna xam nañ luy sunna, konoon jàpp naa ne wax ji du sori. Maanaam Abu Hurayra Seytaane da ko wax lii, mu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxalal ko ko, ne ko sadaqaka wa huwa kadhub, wax na dëgg de waaye fenkat la. Kon nit ñi jëluñu ko ndax seytaane ko wax, waaye dañ koo jël ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko saxal. Léegi su keneen ñëwee indi leneen bëgg sukkandiku ci li Abu Hurayra def ni digganteem ak seytaane, léegi moom kan moo ñuy wax ne moom wax na dëgg? Moom kan moo ñu koy wax? Abu Hurayra moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne seytaane bi lii mu wax ni dëgg la waaye fenkat la. Léegi keneen su ñëwee wax ko, kan moo ñu koy wax? Loolu moo tax l'islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu matee la ko Yàlla fi jëlee. Lépp loo xam ne soxlawaan nañ ko wala ñu koy xëccoo, borom bi dañu ne ñu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, foofu lañ koy delloo. Kon amul feneen fu ñu koy delloo fudul ci Yàllaa ko yonentum, ci alquran ak sunna. Bu dëppoo ñu jël, bu dëppoowul ñu sànni. Am na mbokk mu fi waxoon al ilmu ilmaani, xam-xam ñaari xam-xam la, bu nëbbu ak bu feeñ. Loolu nag ab xadis lañ ko tuddee, ma leeral ne du xadis. Naa li métti ci sama mbokk yi mooy dañoo bëri lool lu ñuy askane ay xadis te du xadis. Al ilmu ilmaani du xadis, du xadis. Ilmu zahir ak ilmu batin, loolu du xadis. Bal ñi ñuy tuddee al batiniya mooy al qaramita, ñu wàccoon Égypte 362 al hijriya, ñooñu leen doon tuddee al batiniya. Ñoom ñoo njëkk a ñëw di ña di naan nit ñi dafa am firim zahir ak firim batin, indi musalahu xam-xamu zahir ak batin ci seen façon déggin. Foofu la xëy na yu bari jógee, te sufiyanke yi dañoo jeexital ci ñoom ñu bari. Képp ko xam kuréel boobu xam nga ne lu bari tey li sufiyanke yi dund ci moom, ci ñoom lañ ko jëlee. Te bokk na ci zahir ak batin, bokk na ci sax ne aljana ak safara amut, waaye nit ki day faatu ñu jël ruux gi dugal ko ci jeneen jëmm, loolu mooy aljana bu dee ku baax. Wala boog ñu jël ruux gi dugal ko ci loo xam ne dañ koy toroxal ci am mbaam wala ci am mbaam xuux wala yu mel noonu, loolu mooy safara. Pas-pas boobu ci ñoom la bàyyeekoo, wala boog ñoom ñoo ko dugal ci biir jullit ñi, gannaaw boo xamee ne nag mu ngi bàyyeekoo ci Inde yi ak bouddhiste yi. Kon albaatini yi xëy na yenn ñoom ñoo ko dugal ba ñenn ñu ci bëri di indi yenn yi naan xam-xamu zahir ak baatin, waaye loolu amul benn xadis bu koy tegtale. Bëri na li ñuy wax loo xam ne mën nga koo wax nii nag ne diw nettali na ko, waaye boo demee ci xadis moom fa ñuy nettalee xadis moom doo ko fekk. Waaw, xam ne xëy na léeg-léeg maanaam mën naa am ñàkk am tuuti benn mustawa ci wàllu xadis moo tax yéen yi nga koy wax. Ndax dégg naa sax mbokk mi di wax ne bi ma ko waxee xadis boobu mu wax mooy Isa ahbabtuhu kuntuhu, mu ne Cheikh Ibrahim Niass moo ko nett ci Kashiful Albas. Mbokk mi nee na ma Kashiful Ilbas laa waxoon, kon dafa juum, Kashiful Albas. Léegi mu ne Cheikh Ibrahim Niass moo ko fa nettali te ñeneen ñi ëpp ñu ko xam-xam. Fekk mbir mi du loolu, maanaam mbir mi du ay affaire di ëpp lu xam-xam wala di ëpp xam-xam. Gis nga Imam Malik ci boppam su nettalee ci téereem di Muwatta lu mu amalu sanat, moom Imam Malik ci boppam bu nettalee loo xam ne amalu ko sanat, dañ naan xadis boobu wérul, donte la Imam Malik mi gën a jege saxaaba yi moo ko nettali. Moo tax boo demee ci Muwatta Malik am na lu ñu tuddee balaaxaatu Malik, nga xam ne Malik danaan balaxani Ibn Abdul Bari liggéey na ci liggéey bu am solo pour jéem a xool yeneen yoon yi nga xam ne jaar na ci pour ñu mën koy wasl, waaye boo xam ne amul yoon bu mu jaar, loolu dañ naan kooku duñ ko jël. Kon fa kay fa nag keneen, maanaam dafa am règle yoo xam ne pour ñu nangu ne lii hadis la, ci loolu lañ koy teg, mooy dafa am chaîne de transmission muy sanad, silsilatu rijal. Loolu lu ko amul duñ ko jël ak kum mën a bàyyeekoo nag. Kon wax ji du ay diw am na xam-xam, diw fi ëpp xam, déedéet. Wax ji mooy règle bi diw respecté wu ko, comme respecté wu ko, loolu kenn du ko jël. Loolu xëy na ci buntu xam-xam la. Moo tax am na yoo xam ne des koy wax ni ci daayira yi, waaye buñ demee ci marché xam-xam moom lu fay lambu lay doon. Bokk na ci subhaat yi nga xam ne bokk mi wax na ko mooy Ibrahima alayhi salaatu wasalaam wax gam doon wax ak ay nitam, falamma jana alayhi laylu ra'a kawkaban qaala hadha rabbi. Mu mel ni point boobu ñoom dañ koy wax lu bari di ci bëgg a tabax pas-pas biñ doon wax muy wahdatul wujud, parce que wahdatul wujud mooy ñaar amul benn am, ñaar amul benn am. Il faut ñuy dellu ci principe boobu parce que dafa am solo. Li ma jaaxal nag mooy léeg-léeg gars yi boo leen waxee dañ naan ne déggoo ko. Ñoom bu fekkee ne da ngaa nekk ci seen biir dégg nga ko, bis boo ci génnee déggatoo ko. Atta ki may waxal ni jamono bii bu bàyyi woon mbir yi ñu ne ko yow déggoo ko, waaye bu nekkee ci seen biir dégg nga ko. Loolu nag kenn xamut ban nattukaay la. Moom daa fekk yaa ngi nekk ci seen biir dégg nga ko, soo ko bàyyee déggatoo ko. Loolu kenn xamut ban nattukaay la. Almuhim, wahdatul wujud ñi koy xamle toujours liñ koy waxee mooy loo xam ne da ngaa ñaar amut, lenn moo am, mooy lépp jëmmi Yàlla ji la. Loolu mooy wahdatul wujud. Waaye buñ ñëwee ci alquran, te wax naa ko démb, nee na Ibn Arabi, defe naa ne ñi xam wahdatul wujud dëgg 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 xam nañu kan mooy Ibn Arabi. Xëy na ñi ko xamut ñoom ñooy nekk fii di wax, mais ñi xam wahdatul wujud xam nañu Ibn Arabi. Ibn Arabi day wax ne su yow mustarshid bi Bu nit ñëwee naan la lii ci lan nga ko teg, da nga koy wax ne ko lii zawqu la. Da nga koy laaj moom nu mu def ba xam bànneexu sëy wala bànneexu caf kay lem. Boo ko laajoon nit ki dalay wax dama ko mos, nee na lii itam lu ñuy mos la, waaye du lu ñuy jàng ci ay téere. Loolu la ñuy wax. Léegi kon bu ñëwaatee bëgg indi ay aaya di ko tegtaloo, mooy seen tanaqud bu métti buñ tàbbi foofu. Waaye nag aay yi ni ma ko waxee, amul benn aaya buñ jël bu ñuy tegtaloo ci seen loolu, lu ne aaya boobu day dajji pas-pas bi ci seen bopp. Ndax pas-pasu wahdatu wujud mooy lan? Mooy lépp lenn la, ñaar amul. Léegi yow bi nga ñëwee di tegtaloo aaya jooju Ibrahima wax, falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban, falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban, mooy ba guddi ga lëndëmee Ibrahima gis na bidiw. Ba léegi aaya ji day saxal ñaar. Waaye léegi xëy na yow li la ci yitteel mooy fi mu ne haada rabbi, lii mooy sama borom. Waaw, léegi haada rabbi, léegi nañ xool rabbi ci arab mooy lan. Rabbi mooy lii mooy sama borom. Kon hunaaka rabbu wa marbub, mooy kon am na borom ak kumu moom. Parce que Ibrahima waxut haada rabbun, déedéet, mais def ne haada rabbi, lii mooy sama borom. Kon bi maanaam man mi ñu moom ak moom mi ma moom, moom sama borom. Kon defe naa ne ay jooju day dajji pas-pasu wahdatu wujud, ndax wahdatu daf ne ñaar amul, te aaya ji commencement bi daf ne ñaar am, mooy Yàlla ak Ibrahima, bi maanaa borom bi ak ki mu moom muy Ibrahima. Léegi lu tax Ibrahima doon wax ak ñooñu mooy Ibrahima dafa bëggoon a wan ay nitam, daf leen a bëggoon a wan ne leen lii ngeen di jaamu du Yàlla. Moo tax boo demee ci mufassiroon yi dañuy wax wax yu bëri, dañuy wax ne Ibrahima dina bëgg wax ne waaw léegi sax yéen li ngeen di wax d'accord, lii mooy sama borom. Léegi pour bëgg leen wan ñu xool ba biddiw ba sooxee, mu ne leen la uhibbul afilin, bëgguma biddiw buy soox. Mbokk mi mu ngi bëgg a wane ne loolu dafa mel ni ci genn guddi la amoon. Déedéet, si yàq wax ji day wane ne loolu per kii la, nu mu tuddati, procédure la. Ibrahima dafa ñëw biddiw yi feeñ, mu ne leen biddiw bi mooy sama borom. Daf leen a bëgg yee parce que ñoom dañ doon màggal biddiw bi ak yooyu, mu jël benn par benn. Léegi biddiw bu feeñ ci guddi kañ lay soox? Mooy bu bërsetee. Kon biddiw bi tey jël na procédure biddiw bi, ñu dem ba mu soox, mu xam ne mu ne leen ah non, kii du borom, kii dafa soox. Ñu demaat ca ëllëg sa, ñu ñëw weer wi feeñ, mu ne ah weer wee gën a rëy. Ba weer wi demaatee mu ne ah bii du sama borom. Mais déglul ci diggante bi balaa Yàlla di waxaat mu gisaat jant ba. Yàlla daf ne ci diggante bi Ibrahima daf ne ah man daal bu ma sama borom gindiwul dinaa réer. Gis nga toujours mu ngi leen di bàyyiloo xel ne leen am na borom boo xam ne kooku mooy borom bi. Ba nga xamee ne nag ca gis na jant bi nag ne haada akbar, ba jant ba sooxee nag la leen wax nag wax ju matale mooy wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Man daal jëmale naa sama bopp ci ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, waaye bokkuma ci bokkaalekat yi. Kon loolu Ibrahima da ko doon def ngir yee seeni xel, ndax léeg-léeg ci buntu munaazara da nga koy def ngir nit ki bàyyiwaat xel. Moom mi doon jaamu xërëm, doon jaamu ay biddiw, mu ne ah non, lii mënta nekk borom. Loolu kon loolu la Ibrahima def. Waaye loolu wax dëgg Yàlla firiwut wahdatul wujud, ndax wahdatul wujud ni ma ko waxee ñoom lenn lañ saxal, te Ibrahima moom day saxal ñaar ba bi yëf yi jeex yëpp day saxal ñaar. Kon day wuteeg seen pas-pas ñoom. Beneen bi mooy mbokk mi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu rañaanee, nee na xaw ma dem naa ba ca kanam gisatuma asamaan, gisatuma suuf. Loolu la ma waxoon ci wax ju njëkk ji laa cay wax, mooy wax jooju amut. Maanaam wax la ju ñuy wax rek. Suñ ko laajoon ban téere xadis ko nettali du la ko mos a wax. Maanaam fa am wax yoo xam ne dañ koo nettali nii ci kaw mais wérul. Xam nga nag dafa am lu am solo, mooy al isnaadu min ad-diin, walaw la al isnaad la qaala, walaw la isnaad la qaala man shaa ma shaa. Abdullah ibn Mubarak daa waxoon ne sanad mooy li ngay nettali nga am foo ko teg ci chaîne de transmission. Mu ne loolu ci diina la bokk, ndax bu amul woon ku mu neex day wax lu ko neex. Moo tax nit ki ñëw rek taxaw naan Yonent bi nee na, loolu wax dëgg Yàlla ci buntu xam-xam moom loolu du jàll. Kon li ngay kii faw nga delloo ko ci ay règle xam-xam, mais loolu wérut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul wax lu mel noonu. Beneen bi mooy bokk na ci li mu wax mooy waxu Abu Hurayra, mooy bi mu wax ne jëlee naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari ndab, benn bi laa leen yulli, waaye benn bi su ma ko yulli woon ngeen dagg sama boli. Léegi ñoom ñi bëgg a teg taloo ci loolu leneen ñoom li ñuy tuddee zawq wala ñu koy tuddee xam-xamu xaqiiqa wala. Li njëkk mooy ñoom kan moo leen wax ne li Abu Hurayra di wax zawq la ak xam-xamu xaqiiqa, fuñ ko teg? Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy Abu Hurayra ci boppam, xam nga nit ku nekk soo bëggee dégg ay waxam da ngay delluwaat ci moom. Abu Hurayra ci boppam dafa leeral ci ay waxam, doon junj lim doon wax lan la, en même temps wane ne li fa dafa am lum sañ a nëbbu ak lum sañtu nëbbu. Boo demee ci Buxaari, Abu Hurayra daf ne su taxul woon ak ñaari aaya yi ci alquran damay bàyyi nettali xadis. Lan la ñaari aaya yi wax? Borom bi daf ne inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Borom bi daa wax ne ñi nga xam ne dañuy nëbbu li Yàlla wàccee gannaaw bu ko Yàlla leeralee nit ñi, li Yàlla wàccee ci albayinaat wal huda muy ay njub ak ay preuve yu leer, ñi koy nëbbu gannaaw bu ko Yàlla leeralee, Yàlla mu ne ñooñ di ko nëbbu de Yàlla rëbb na leen, waaye rëbbkat yi rëbb nañ leen. Après mu ne lu dul nag ñi tuub defaraat yéwénal. Abu Hurayra nee na aaya jooj moo ko tiital ba tax mu continuer di nettali lim jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu dul woon aaya jooj day noppi, day bàyyi. Kon loolu daf ñuy wan nañu kon Abu Hurayra li mu nettaliwul bokkul ci albayinaat wal huda, ndax bu bokkoon ci albayinaat wal huda moom dana ko leeral, ndax moom moo wax loolu, moo ne aaya ji moo ma tiital moo tax may nettali. Kon la mu nëbbu bokkul ci albayinaat wal huda, loolu mooy li njëkk. Ñaareel bi mooy Abu Hurayra ci boppam da doon wax ay wax yoo xam ne da doon junju moom li muy wax lan la. Abu Hurayra da doon wax ne Yàlla bu ma fekkee imaaratu sibyaan, njiitu gone yi, Yàlla bu ma fi fekk. Kan moo ko wax ne ko ci kanam tuuti am na ay gone yuy jiite? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dey. Moo tax loolu ay fitna yu doon am la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal. Abu Hurayra daan na wax ne Yàlla bu ma fekkee ra'su sittiin, mooy 60 at yi, Yàlla bu ma fi fekk. Moo tax ci 59 at ci alhijri ci la Abu Hurayra gaañu. Kon lu tax mu doon wax naan Yàlla bu ma fekkee ra'su sittiin, kan moo ko wax na ko ra'su sittiin dafa am lu cay xew? Kon gis nga yooyu la doon junj, te loolu saxaaba yi mu doon dundal ñoom itam xamoon nañ ko, xamoon nañ li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci lii la bokk. Moo tax keroog bi jay Xuseyn Ibnu Numayr duggee ca Kaaba ga, lakk fa, def la ñu def, Abdullahi Ibnu Amr Ibnu al-As bokk ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund ak Abu Hurayra, def na leen su leen Abu Hurayra waxoon ne yéenay def lii, yéenay rey seen doomu yonent, yéenay def nangam ak nangam, ngeen ne kenn gëntu mën a wax Abu Hurayra lu dul dëgg, te tey def ngeen ko. Kon moom xamoon na ne lii la Abu Hurayra doon cax. Kon Abu Hurayra lim doon cax mooy ay fitna yu am ñoo xam ne su ko waxoon jamono boobu ñooñ ñoo yor doole, kon dañ ko éliminer benn yoon. Waaye bokkul benn yoon ak li nga xam ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala, moom la Yàlla subhanahu wa taala yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ko jot. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daganul ci moom muy nëbbu, comme niñ ko xamee, muhaalun alayhimul kadib wal manhi ka adami tabliq yaa zaki, comme ni ko borom mursid di waxee. Dafa jomb ci ab yonent muy ñàkk a jotal, loolu lu jomb ci moom la. Moo tax Aïcha nee na képp ku leen wax ne yonent bi alayhi salaatu wasallam nëbbu na dara, faqad a'zama ala llahi al firya, daa duural Yàlla duuru rëy. Kon yonent bi alayhi salaatu wasallam lépp la xamle li ko Yàlla jot li woon, mu xamle ko ba mu leer naññi. Ba bi muy dem daf ne bàyyi naa leen yoon woo xam ne ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree, kenn du ko bàyyi di jaar weneen yoon lu ko nama al ko. Kon amul loo xam ne minal bayinaati wal huda ci la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nëbbu ko. Kon yi nga xam ne joxoon na ko Abu Hurayra wala mu jox ko Xudayfa ci turu naafeq yi, yooyu du mbir loo xam ne diina la wala lu ñuy jaamoo Yàlla, waaye yooyu ay mbir la yu doon xew mu xamal leen ko. Loolu kese la, ci buntu boobu lay dugg. Moo tax boo demee ci borom xam-xam yi, alxaafis Ibnu Hajar, al Mundiri, al Qurtubi, borom xam alxaafis Zahabi, ñoom ñëpp dañuy firi loolu mu leer naññi. Kon xëy na mën naa am léeg-léeg nit ki dafay am kay lu mu gëm, bëgg koy wutale dalil, dem bëgg làqu ci waxu Abu Hurayra yooyu, fekk loolu moom tegtale woo ko. Bokk na ci li mbokk mi wax mooy am na wax bu mu askanale Ali, mooy wax boobu nga xam ne day wax naan bëri waa na jawharu xam-xam boo xam ne su ma ko tuddoon ñu ne ma yow da ngay jaamu xërëm te danañu daganal sama deret. Wax jooju dem la ma waxoon fële laay wax, kenn mënu laa indi sanad bu ko Ali waxee. Bal boo demee ci yenn chiites yi ñoom dañ koy askanale Zeynul Abidin. Zeynul Abidin kenn li ci sëtu Ali yi. Boo demee ci diwaanu Xalaaj, ñu ne Xalaaj moo wax wax ji. Képp koo xam ne am na diwaanu Xalaaj, bu ca demee dana fa fekk woy yi Xalaaj lañ ko askanale. Waaw, kon léegi naka lañ mën a jëlee wax joo xam ne Xalaaj lañ ko askanale, ñi askanee ko Ali Zeynul Abidin? Te Ali Zeynul Abidin sax waxu ko, Xalaaj xëy na moo ko wax, ndax Xalaaj loolu moo doon pas-pasam comme niñ ko xamee. Waaye Ali ibn Abi Talib mosul wax lu mel ni, kenn mënul laa indil preuve bu ko Ali waxee, lu dul nag nee na Ali moo ko wax. Mais sanad, chaîne de transmission boo xam dañ naan diw moo ma ko nettali, diw nettali ko ba ca Ali, loolu amul. Kon du wax joo xam ne Ali moo ko wax. Bokk na ci li mbokk mi wax mooy nee na tasawuf Ak ñoom seen sa askar yi ñuy def dañ ko jëlee ci Ali, ndax Ali yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban yoon moo gën a jege ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, am na xadis yu mu tudd. La ma waxoon fee rek laay wax, maanaam man xaw ma lu tax démb dama ko doon wax sax bi ñuy wax ci ahlu sunna wal jamaa, dafa bokk ci xasaisu ahlu sunna mooy ñoom seen diina duñ ko tabax lu dul ci alquran ak sunna. Loolu dafa bokk seen xasaais, moo tax ñu wuteeg ñu bari. Waaye itam alquran ak sunna boobu, sunna bi duñ ko tabax ci ay xadis yu wérul, xadis yu wér rek. Moo tax ñoom ngay fekk ñuy liggéey pour leeral xadis yu wér ak yu wérul. Moo tax liñ ci liggéey ku dul ñoom daanaka liggéeyu ko ci. Waaye ñeneen ñi moom da ngay fekk ñuy léeg-léeg ñuy dellu ci ay zawq, léeg-léeg ñuy dellu ci kashf, léeg-léeg ñuy dellu ci waxu ay borom xam-xam yu ñu wóolu fa ñoom, léeg-léeg ñuy dellu ci ay xadis yu wérul. Maanaam wax ne Ali radiyallahu anhu moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko lam ko wax ak xadis ba ca mbokk ma tudd, loolu moom itam xamut, wérut. Yooyu yëpp dama leen di defi, yi may wax nii dama leen di defi pour ñu indi ban téere xadis ak sanad bu mu àndal. Amut, parce que lu ñu nettali nii rek xëy na xam ne léeg-léeg nag li may wax mooy waxu daayira moom daa yomb, waaye waxu xam-xam moom leneen la. Bokk na ci li mu wax mooy xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax xal fiikum xarib, xal fiikum xarib. Xadis boobu comme ni ko borom xam-xam yu bari leeralee, parce que gis nga boo seetloo sa mbokk bi mu wax xadis boobu askan ne na ko Tabaraani, xam nga boobu moom tane na ndax tudd na koo xam ne kooku lay solo xadis, wax yeneen yu ci bari moom day wax noonu rek. Léegi xadis boobu moom muy xadis boobu dafa am donfu, ndax Rachid moom nga xam ne moo nekk ci sanad bi lu bari ci borom xam-xam yi dañ koo jam. Moo tax xadis boobu moom lu bari ci borom xam-xam yi dañ koo jam parce que dafa am donf. Kon nekkul luñ mën a layee. Wax itam ne Ali radiyallahu anhu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox xam-xamu tasawuf, mu jox ko Xasanul Basri, Xasanul Basri jox ko silsila boobu ñuy teg ba ci Junaydu. Loolu daraa ci wéru, maanaam loolu daraa ci wéru. Mooy li may wax rek, am yoo xam dañ koy wax, mais ñi koy wax boo leen laajoon lii, man mi bëgg xam-xam bëgg koy vérifier, fan laa koy mën a vérifier ba xam ndax wér na, ba ana seen transmission bi, mënuñ la ko indi, mënuñ la ko indi. Ndax am na yoo xam ne su amoon wuutee gii ñuy am du ci am. Maanaam xadis du wér bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare nga ñëw di ko wax nit ñi bàyyi la fi, déedéet. Kon yooyu xëy na ay la wax yu nit ñi nettali. Bokk na ci li mu wax mooy nee na Jibril bi ma laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga xadis boobu itam wax na ko, ndax xadis boobu moom bu ñu xam la, bu wér la, mooy iman, islam, ihsan. Waaye léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Jibril laajee iman, islam, ihsan, moom moo ko rafetal, xaw ma moom moo ko tekki, moom moo ko firi. Léegi ihsan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko firi, an ta'budallaha ka annaka taraahu, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, bi maanaa ngay muraqaba foo toll di bàyyi xel sa borom, mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. Képp nit koo xam ne dafay jaamu Yàlla di bàyyi xel boroomam fu mu toll di ko teewlu, mais la muy def da koy teg ci yoon, donte yow gisoo ko nga xam ne moom mu ngi lay gis. Kon loolu rek la hadis bi di firi, nekkul lu compliqué. Mais léeg-léeg xëy na bëgg théorie yenn yi moo tax ñu indi yenn yi, mais loolu wax dëgg Yàlla wax ju leer naa ñi la, mooy li ngay def del ci bàyyi xel sa borom, jaamu Yàlla yi ngay def del ci bàyyi xel sa borom di ko teewlu, mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, donte la yow gisoo ko nag nga xam ne moom mu ngi lay gis. Waaw, kon loolu leer na. Beneen bi mooy ci biir waxam nee na man maa wax ci biddaa ne commencement wu tasawuf wéroon na. Déedéet, waxuma loolu. Dama ne tasawuf circonstance yi mu tàmbali mooy xëy na ay nit ñoo xam dañoo gisoon ni ay nit bëgg nañ aduna, ñu ne ñoom dañuy ñëw pour wane dëddu aduna. Xëy na ci circonstance yooyu ci la tasawuf juddoo. Loolu moo tax commencement wu tasawuf ñenn ci gaay yooyu am na lu ñu leen di rapproché, waaye xëy na du yenn pas-pas yi, du yenn pas-pas yi. Waaye tasawuf ba mu tàmbalee la commencé am ay mbir yoo xam ne dañ koy commencé di sikk, ndax même dëddu aduna boobu dañ caa ëppaloon ba yenn ci borom xam-xam yu bëri di leen dal ci côté boobu. Waaye dañoo dem tuuti comme ni ko Ibnul Jawzi di waxee, ñu tegal seen bopp ay yoon nag ba ay ñoom Junayd di ñëw ak, parce que Junayd nekkul ne moom moo njëkk ci tasawuf, mais ay ñoom Junayd ñi ci topp ak Shibli ak ñooñu bi ñu ñëwee ñu gis ñu commencé di wax ay li ñuy tuddee wahdatul wujud, di ko junju. Junayd ci boppam nett nañ ko ay wax yooyu. Shibli naka noonu da ko daan wax, moo daan wax naan atasawuf shirkun li annahu siyaanatul qalbi an ru'yatil xayri wala xayra. Mu ne tasawuf bokkaale la ndax da lay, ndax dañ ne dañuy aar sa xol ba doo gis leneen te leneen amu fi. Xam ne loolu wahdatul wujud lay wax. Junayd ci boppam ay waxam dañuy nettali wax yoo xam ne dafay junj wahdatul wujud, nga xam ne ñooñu commencé ko ci Junayd di wàcc. Lu bëri ci kàngamu tasawuf ñu bëri ci ñoom amoon nañu ay ishaaraat yoo xam ne daan junj wahdatul wujud. Moo tax boo demee ci Luma ak Tuusi bu Luma Luma bu at-Tuusi, mu bokk ci sëriñu tasawuf yi, bokk ci maraaji'u tasawuf, képp kuy dellu ci tasawuf bokk ci téere yi ngay dellu pour mën koo xam. Day wax ne sëriñu tasawuf yu njëkk yi daanaka ñu ci bëri ci ñoom tuumaal nañ leen ay tuuma, te li ko waral mooy wax yu mel nii ñu doon wax. Kon tasawuf moom circonstance bi mu juddoo, xëy na am na ñu bokkoon ci biir tasawuf ñoo xam ne yéene ju baax lañ amoon, dëddu aruna giñ ci wax moo leen ci tax dugg. Xëy na mën nañoo am ay njuumte ci nañu déggee dëddu aruna, waaye xëy na amuñ woon yenn pas-pas yi. Mais nag li nga xam ne nag tey moom la tasawuf di incarné, muy pas-pas yi nekk ci biir, muy wahdatul wujud, muy topp ab sëriñ mel ni néew ci kanamu ki koy sang, ak ya nga xam ne moo nekk ci tasawuf mooy zawqo kashf ak wàccuwaay bañ ko jox ak yooyu, loola moom wax dëgg Yàlla dafa wàcc yoon. Moo tax depuis ba loola commencé am la boromi xam-xam commencé bind ay téere di nga tasawuf, di wane ni lii dafa wàcc yoon. Moo tax Ibnul Jawzi mi ma nettali woon daa wax ne comme tasawuf bi muy door a tàmbali ci commencement ba dëddu àdduna la woote woon, ñu dem ba ci kanam ñu dugal ci yeneen yu yomb, dugal ci sax ba ci wëy ak jaayoog yàggaayu. Mu ne biñ ci dugalee loolu, mu ne dafa am ñoo xam ne lu baax boo leen tax a jóg ak dëddu àdduna, ñooña mën nañ caa dugg ngir xemem mbaax googu. Mu am ñeneen ñoo xam ne ay caaxaankat lañ dugg ci ngir caaxaan yi ci nekk. Mu dal di ne kon dana jaaru ñu ñëw leeral ko. Loolu moo tax mu leeral lu bëree bëree bëri ci mbiru tasawuf, wane ne lii ak lii ak lii bokkul ci, wala lii ak lii dëppoowul ak alxuraan sunna. Moo tax day wax ne tasawuf, ñu bëri dañu naan dëddu aruna, mu ne dëddu aruna kenn ŋàññu ko, mu ne waaye tasawuf dañ koo ŋàññ. Lu tax loolu day wane ne kon tasawuf du dëddu aruna, waaye mazhab la bu ñu xam boo xam ne dafa am yeneen yu ci nekk yu bokkul ak dëddu aruna. Suhrawardi mi nga xam ne ab suufi la, boo ko tudd bind téere bu tudd Awaariful Maarif. Téere yi may wax yëpp, képp ku bëgg a xam tasawuf doo fi bàyyi téere yi. Téere yi may tudd nii, Alluma, Suhrawardi, Awaariful Maarif, Tabaqaatu Suufiya bu Abu Abdurahman As-Sulami, Quutul Qulub bu Abu Talib al-Makki, yii ñooy Ar-Risaala bu Qushayri, bu al-Qushayri, Ihya Ulumuddin bi Ghazali. Maanaam source tasawuf yii la ak yi mel ni ñoom. Mais kuy wax tasawuf di la wax yoo xam ne démb la, boog da nga xam ne moom lu bari comprendre ko ci tasawuf. Kadaalika wahdatul wujud, amul kenn ku ciy wax tey lu dul ne da ngay dellu ci Ibn Arabi, moo xam yéen ñi ngeen àndal la, moo xam ñeneen. Amul kenn laa wax ci ñi ma xam man tey fii ñuy wax ci wahdatul wujud lu dul ne dañuy dellu ci Ibn Arabi. Kon wax dëgg Yàlla, soo nettalee dara ne Ibn Arabi moo ko wax, benn waaye ñëw di ko suufeel, mooy kon xamul dëgg-dëgg moom li mu topp lan la, parce que Ibn Arabi moo incarné école boobu. Moo tax dañ koy tuddee Cheikhul Akbar Muhiddin, Cheikhul Akbar noonu lañ koy tuddee ci tasawuf, rawatina ñi gëm wahdatul wujud. Boo demee ci Jawaahirul Maani da ngay fekk At-Tijaani di ko tudd lu bari. Boo demee ci yeneen téere yi itam, seen yeneen téere sëriñ yi, da ngay fekk ñu tudd Ibn Arabi lu bari. Kon suñ la waxee dara ne la Ibn Arabi moo ko wax, nit ki ñëw naan ay ñun nangam ak nangam, da ngay xam ne kii li mu topp am na lum ci comprendre lu baree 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 bari. Beneen bi mooy bi may wax ci taarifu tasawuf. Taarifu tasawuf, tasawuf ñoom ñoo taarif seen bopp, waaye ñoom ba léegi mënuñoo wax lan mooy tasawuf. Maanaam li ma doon wax, waxuma ne waa ahlu sunna ñoo ko wax de, waa tasawuf ñoo ko wax. Waa tasawuf ñoo ne aqwaalul masaayix, li may wax mu ngi ci Suhrawardi ak yeneen téere, ñu ne aqwaalul masaayix ci lan mooy tasawuf xaw naa jege 2000. Maanaam ñoom ñoo wax loolu de, nee nañ seen waxu sëriñ yi ci lan mooy tasawuf xaw naa jege 2000. Kon wax dëgg Yàlla, ñoom ba léegi mënuñoo xam ne lan mooy tasawuf, parce que lu ko war a mooy xam-xamu yëg la. Xam nga nit ki li ngay yëg bokkul ak li Sàmba di yëg, bokkul ak li Demba yëg. Ku nekk loo yëg noonu ngay définir tasawuf. Moo tax mu mujj nekk mbir mu jaxasoo moo xam ne kenn mënu laa wax lan la. Moo tax tasawuf ku nekk mën na caa dugg, ah, ku nekk mën na caa dugg. Te xam-xam boobu ñuy wax naan xam-xam mu tawqal ak noonu, mooy ngay fekk tasawuf tey Sénégal gi ñu nekk, tasawuf yi fi nekk créer ay tarixa, ku nekk di weddi sa morom. Maanaam tey tariqatu tijaaniya, borom tarixa bi daa wax ne ku ci dugg boo ci génnee ci kéeféer ngay dee. Nee na tasawuf ku ci dugg, xaw ma tarixa moom, ku ci dugg boo ci génnee ci kéeféer ngay dee. Nga dem ci waa Bawal, ñu ne la seen sëriñ duggoon na ci tarixa boobu, génn na ci. Waaw, léegi ñaar ñooñu moom nan la ñu mën a àndee ci ñaari wax yi? Moo tax tasawuf ñoom seen bopp seen bi dañuy weddi wante ba pare ñu bëgg ñuy wax ne loolu te Yàlla la bàyyee ko, kenn ku nekk di weddi sa morom. Kon loolu moom leneen la. Kon xam naa ne foofu laay taxawa ni, ndax xëy na jot gi amul, te débat bi xëy na avant may débat sax xamul woon, xawma woon kan laa war a débattal, ndax dañ ma kaa wax rek, xëy na yóbbante ma ay audio, te itam bëgguma ko woon sax nag, ndax démb sax bi ma mbokk mi di wax dama ne ko ah, mu ne ma ah, ñoom ne dañ laa waxoon tey, ma ne garaawul bañ fi nekk di kii ak loolu, ma ne nañ ko def rek benn yoon. Moo tax démb daanaka waajuma ko sax nag, waaye yëg naa ne xëy na léeg-léeg dina baax lool Booy waxtaan ci dina nga xam nga xaw a am tuuti niveau dina baax. Ndax sama doomu baay bi, bi ma waxee waxu bi nga xam ne Ibnu Xuwaysi, Muhammad Ibnu Xuwaysi Mandaat nettali na ko ne li Malik wax ne du dagan seede waa bidaa, Ibnu Xuwaysi mu ne Malik de ak sunu mbooleem gaay yi muy sunu waa mësëb, ñoom saa bu ñu waxee ahlul ahwa rek liñ ci namm mooy waa bidaa, moo xam ashari la moo xam du ashari. Léegi mutakalim boobu moo wax moom mu ngi koy firee wax loolu nag, wax dëgg Yàlla dafa nekk lu xoromu, ndax bu fekkee yow xàmmee ko ba léegi ñen ñi al mutakallimoon, xamoo lan mooy ilmul kalaam. Te defe naa bi may wax sa leeral naa ko ne naa ilmul kalaam te mooy al mutakallim mooy ñi nga xam ne seen maa ngi jéggalu, mooy ñi nga xam ne seen xel la ñuy jiital ci taxi yi, ñoo ñooy al mutakallimoon. Kon al mutakallimoon du koy wax, mais bu ñu waxee mutakallimoon mooy ñi nga xam ne seen xel la ñuy jiital ci taxi yi. Kon wax dëgg Yàlla léeg-léeg da ngay dégg ay wax yoo xam ne ngay xam ne xëy na jéemoon a yóbbulu tuuti ci xam-xam dana baax trop. Waxuñu ko nag pour xeebaateeg ndam yu mel noonu, mais da ngay yëg lu mel noonu ci lu bari. Léeg-léeg dañ lay wax débattre nga yaakaar ne ndax ki nga fiy dajeel dina nekk macha Allah, waaye boo ñëwee boo dégloo da ngay yëg ne lu baree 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 bari des na. Moo tax nañ gën a góorgóorlu ci wàllu xam-xam. Waaye nag bu fekkee ay nit ñoo xam ne dañoo gëm ne xam-xam newul ci téere yi ba pare, te buñ bëggee lay dellu ci téere yi, man kenn xamul lan lay niru. Maanaam ñoom saa boo waxee ñoom lañ ne la xam-xam newul ci téere yi, di incarné kashfu ak zawq, waaye ànd ak loolu yëpp li ñuy layal nag dañuy dem ci téere yi pour di ko ci layal. Loolu contradiction bu métti la. Ala kulli xaalin, ñu ngi jéggalu ñi nekk ci groupe bi ñëpp te di leen jéggal, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko, wan ñu ak neen ba ñu xam ne lii ak neen, mu wërsëgal ñu wattandiku ko, sori ko. Lu jar di ñaan la, waaw, lu jar di ñaan la, ndax xam naa ne am na ñoo xam ne jàpp nañu ñu ngi ci dëgg, waaye xëy na mën naa bis bu leen Yàlla wanee ne lii leneen la, mën nañ koo bàyyi. Moo tax nañu ñaan loolu. Comme Yàlla nag moom na ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon, xol yi mu ngi ci diggante ñaari baaraami borom bi, mu koy wëlbati nu mu ko neexee. Yal na Yàlla saxal suñu xol ci njub, saxal ko ci dëgg. Kon xam naa fii laay taxawandi. Su ma paree itam xam naa maa ngi leen di jégalu, damay génn groupe bi ndax jot gi taxu ko am, te débat bi gis naa ne fi mu commencé woon ak fi mu mujj dafa mujj del beneen tournée, te lii boo ko toppee saa bu ñu waxee nga bëgg a tontu, wax dëgg Yàlla jot googu aw ma ko, te boobaa doo fi jóg. Ba tax na maa ngi leen di jégalu bu baax te di leen jéggal, di leen ñaanal Yàlla aw yiw, di ko sàkku yéen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy jël la ca gën a rafet ñu topp ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.